Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
At mu nekk 5 fan ci weeru koor ñu koy fàttaliku moom jàmbaar ja Serigne Souhaïbou Mbacké ibnu Xaadimu Rasul, ak dundam gépp mu seyal ko ci lislaam, liggéeyal waajuram bu tedd wa Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bis biñ koy fàttaliku, fenn fu nekk ci àdduna bi ay junni junni taalibe di ñëw di teew ci dëkk bu sell bi di Touba di ko fi dundal. Loolu tax sëtam bu baax bi di Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Fallou Souhaïbou Mbacké, moom it di ko dundal ci këram gi nekkee ci Touba Sam Buqaatul Mubaraka, di ko ànd ak mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak ñi mu bokkal ko tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, ci pas-pasam ak pasteefam ak jëflante bu rafet boo xam ne saa yu nekk mi ngi koy am ak njaboot gi ak mboolem taalibe yi ak soppe yeeg wëllëre yi. Boobi la bis mu daal di koy dundal ci jàng alxuraanul karim, jàng xasida, salaatu ala nabi ci waxtu dog wi mu amal ay bernde yu takk lool te am solo, jagleel ko ña fa teewoon.
سمات الفتاة للمصطفى سمات المفتاح بان لكل من له سلام أن امتداد المنتقى فلا آيات أمدا وكتب من أوى إليهم سوء البرايا والزمن نبينا الماء ما كل أذن.
Bi ñu jullee gee, njàngum xasida mi daldi door. Kuréelu Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xuddoos, ñépp naw seenum njàng mu am solo ci njiital Serigne Makhtar Diène, daldi fay yëkkati ay xasida yu am solo lool ci ay daaj yu wuute. Ba ñu noppee it, am na yeneeni kuréelu xasida yoo xam ne jot nañu fa jàng ak ay jàngkatu xasida yoo xam ne seenu njàng miin nañu ko ci rajas, ak ay waxtaankatu diine ngir waxtaanee dund ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Fallou Souhaïbou Mbacké daal di dundal bisub maamam ji di Serigne Souhaïbou Mbacké. Fenn fu nekk la doomu aadama jógee ñëw, ay kilifa diine yu takku lool ba ci kilifa aada yi ak ñi nga xam ne sax ñi ngi ci làngu politique gi. Ñu ràññee fa teewaayu El Hadji Dia, nekk ambassadeur itinérant, nekk kuy jàppale njiitum réew mi président Macky Sall, bokkoon ci ñi jiite woon délégation njiitum réew mi teewoon foofee ca màggal ga. Nemmeeku nañ teewaayam ci kër Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Fallou Souhaïbou. Naka noonu it ñi nekk ci kujjeeg politique gi, ñoom it seenub teewaay ràññee nañ ko foofi. Bokk na ca honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké jiite woon délégation bu président Pastef di Ousmane Sonko, ak itam mbooloo mu takk lool. Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Fallou Souhaïbou nekk ndaw ci zahir, waaye mu nekk koo xam ne liggéeyal maamam ju tedd ji Serigne Touba Cheikhul Khadim Loolu rek moo ko ñor. Mu nekk it ku fonk lool ay kilifaam, bëgg it njabootu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, fonk it taalibe yi lool, nekk jëmmu ju wàcce boppam te am yitte, fonk doomu aadama lool. Lii di ay jikko yu kawe lool yoo xam ne nemmeeku nañu ko ci jëmmu jiya di Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Fallou Chouaïbou Mbacké Ibnu Khadimu Rasul. Màggal Serigne Chouaïbou Mbacké édition 2023 ji nii rek la ko dundalee ci këram gi nekkee ci Touba Sam Buqaatul Mubarak.
نف رسول الله زينة مضر لي بان عند آل بدر ودر خادني المختار ما لقادا من ربي بربي فانقادا.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.